La koy def.
Comme nan?
Am na noob yoo xam ne, am na yoo xam ne maanaam dañuy résumé rek, waaye dafa am noob yu bëri yoo xam ne sax pour nga wax ko sax, boo ko waxee danaan kii lu muy wax ni. Am na nopp yoo xam ne ci loxo néew lañ koy def. Loxo néew la ñuy jël dagg ko. Boo ko daggee nga def li nga def, dañ koy ëw nag. Boo ko ëwee, moom la ñuy wax ñaam joodo. Ñiy dégg baatu tout le temps ñu naan ñaam joodo, ñaam joodo, loolu moo tax ñu naan ñaam joodo. Bu dee araw la wala lu mu mënti doon, danga koy defaale ci araw. Boo araw yoo pare defal laax wala dara, danga koy jël loxo bi nga ràccee ko. Boo ko ràccee nga siim ci jox ko nit ki mu lekk. Bu ko siimee nga lekk ko, moo xam laax nga ko def, moo xam cere la, moo xam lu mu doon, bu ko lekkee foofu lay toog. Loolu moo dégg ngay dégg prince yi, gars yi bu ñuy tooj naan: "Ah, diw de dafa dem jox ko ñaam joodo." Baat booboo tax ngay dégg ñaan ñaam joodo. Am na nopp tamit yoo xam ne ay fas lay doon, dañ koy def ci fas ñu takk ko. Yii mën nañ ko suul ci bàmmeel, yii mën nañ koo takk ci ñu bëri nag naawtal lañ koy jàpp, mën ko takk ci luy naaw. Ñu bëri dañuy jàpp ne da ngay naawtal nit ki te fekk naawtaloo. Loolu tant que affaire bi dem na rek, xolu nit ki, xol fitam lépp ci yow rek la jëm. Loolu am na différence ak naawtal bi yóbbu nit. Dafa am naawtal bu xamante pour foqati nit ki la yóbbu ko, du ànd ak sago. Am nopp bu xamante ni boo ko defee ci luy naaw, kooku bu picc bi jugee wala moo xam lu mu munti doon lu yor dunq di naaw rek, bu jugee fitam yépp wala xolam day dellu si loolu. Am na yoo xam ne dañ koy def suul ko ci bàmmeel. Am na yoo xam ne dañ koy def jox ko nit ki mu lekk. Am na yoo xam ne dañ koy def ay jet. Am na yoo xam ne dañ koy def sa kanam nit ki seyaa léegi yow. Am na yoo xamante ni da nga koy laal si sa kanam, da nga koy sëlmu xar sa xar kanam, da nga koy sëlëm.
Maanaam kooku moom ku la gis rek.
Ku la bëgg gis par force da lay bëgg. Am na yoo xam ne ci crayon nga koy def.
Dama xanaa moom politicien moom lañuy jël.
Ab boobu bu lu ëpp politiciens yi li ñuy def yooyu dañ koy galax di ko. Loolu exemple boo ko galax di ko, ñu baal ma ci baat bi, safaan booy wax safaan sax par force day neex nit ñi. Maam boo ko galax di ko booy wax nit ki safaan sax dafay neex nit ki. Est-ce que yaa ngi dégg? Par exemple nga gis ku toog ci télé di wax wax ji, wax ji, maam yow da ngay toog jàngat wax ji, mu suivre ko mu wax ba jeex, yow doo xam loo ci war a jàngee. Te pourquoi day neex ñenn ñi? Dafay neex ñenn ñi. Ñoom dañuy wax ni kooku dafa xew, kooku daa gàddu buzz bi. Te ñoom après yow boo toogee jàngat wax ji, jàngat wax ji, doo gis lu mu la jural.
Kon tamit woykat yi dañ koy jël.
Non, loolu maam du ma jugé. Waaye dama bëgg a wax ni maam ci cadre nopp yi nga wax, dama la bëgg a citer xeet yi am. Dañuy wax nag li ci ëpp majeure partie nopp da nga jël sa tur ak sa tur yaay boo bëggee mu gaaw a jàpp. Yaa ngi dégg? Exemple, boo bëggee am people, maam mbooloo mu wuy si la, loolu xeetu nopp la, ndax yaa ngi dajale mbooloo pour ñu wuy si la. Mbooloo moomu bu lan moo tax nga leen di andi? Ñëwuñu te Yàlla tax, da nga leen otal. Moo tax lu jëm si wàllu musicien wala dara, bayre la, loolu nga koy tuddee. Te bu dee bayre ci olof dañuy wax ne du bayre, sa bayre la signifié, waaye loolu yëpp xeetu nopp la. Exemple, buñ la bindaloon tey wala ñu dugal la ci tuur yi am yu ñu jàmb jàmb jox la na la lii boo ko sangoo people da lay topp, loolu du nopp. Am na yoo xam day am ay tur, tur yi nii am du turu nit ñi comme nii ñun yéen a xam de. Day am ay tur comme maam nga def Paate, def Sàmba, def nangam, def nangam, da ngay mixé tur yu bari, turu góor ak turu jigéen yëpp mixé ko liggéeyaale ko. Léegi nga sangoo ko nag, nombre tur yooyu dañ lay topp, muy góor muy jigéen. Est-ce que yaa ngi dégg? Boo koy sangoo da ngay def muy góor muy jigéen muy ngunu ngaana, ndax ngunu ngaana du góor du jigéen. Loolu bu fekkee da nga ko sangoo nag par force people boobu da lay topp. Loolu it mu cadre nopp lay doon. Am na ci yu bëri yoo xam ne buñ ci doon développé benn par benn du jeex du xaj. Cadre nopp, am na nopp yoo xam ne da nga koy def bind ko sa loxo, boo ko joxee nit day tàqali koog sa ko.
Boo nuyonte moom.
Waaw, loo ko laaj dala ko jox.